Internet yi, ñu leen di nuyu baax, di leen ziar. Yéen ñi nga xam ne si yéenay baaxoo di topp suñu chaîne bi di TM27 TV. Tey nag ñu ñëwaloon fii ci Daaru Rahman Touba. Bassin bi nag di bassin bi nga xam ne si ndoxum Touba mépp fi lay ñëw, muy ci Daaru Rahman, ñu tabax ko fi. Fan yi xam ngeen ne dégg ngeen coow yi nga xam ne si am na fi. Tey nag ñu ñëw leen wanal leen nag ndox mi ni nga xam ne si noonu la def ak tool yi nga xam ne si nangu na ko fi actuellement nii. Jëmmi bassin bi ci boppam, fàq gi nga xam ne si fàq na ko dem ba ndokk ak Daaru Rahman, kenn ku ne xam ne sore na. Kon xam ngeen ne ndox mi am na doole. Fii ñu taxaw ni nag di wax ak yéen ne moom mooy toolu Abdou Mbacke Ndaw, di ancien maire bu Mbacke. Moom tamit ci biir toolam bi fi la ndox mi dugg, yàq fi lu baree baree bare. Tey nag ñu ñëw ànd ak yéen suñu internet yi TM27 TV, bëgg leen a wan a lekk li nga xam ne si suñu mbokk internet yi, rawatina yéen ñi topp seen chaîne bu mag bi di TM27 TV. Tey nag ñu ngi fii ci Daaru Rahman, Daaru Rahman sëñ Cheikh Mbacke. Bassin de rétention bi nga xam ne si nekk moo amoon fii ci Daaru Rahman. Xam nga ne fan yii yëpp yéen a ngi dégg ne bassin bi ndox mi day génn. Tey nag moom lañ leen bëgg a wane leen effectivement noonu la demee. Ginnaaw bi nga xam ne si egsi nañ fi ci bassin bi, gis ngeen ni nga xam ne si noonu la ndox mi di defee aw yoon di génn. Taw bi nga xam ne si taw na ko fan yi, gis nga ko, bassin bi day déborder carrément di génn ci suuf. Léegi miir bi fàq, mais ndox mi moom mooy génn ci suuf, muy lu doy doy waar. Ndax gis ngeen tool yi nga xam ne si moom ngeen ni jàkkaar lool fii, tool yu baree baree bare. Actuellement nii ndox mi nangu na ko. Gis ngeen li ngeen di jàkkaarloo lii lépp luy war a toll ci daanaka 100 mètres, lépp ndox mi nangu na ko ci benn côté bi nga xam ne si mooy tali bi jëm Taïf. Ci beneen côté bi it ñu ñuy wax nañu foofu ndox mi dafa déborder ba dem ca tooli salade yi, mooy ndokk. Foofu yëpp am ndox la. Gis ngeen fii nii tali bi ni mu difficile te màggal mi ngi jub si, yàggatul dara, yaakaar naa màggal dana ñëw. Ñi fi traversé, gis ngeen niñ fiy traversé, muy lu doy doy waar loo xam ne si am na fii ci ndokk ci Daaru Rahman. Bassin bi moom gis ngeen ko fii nga xam ne si fi lañ ko tabaxoon. Moom exactement nii fi mu toll nii ndox mi daf ko ëpp doole, parce que ndoxum Tuubaa bari na bari goo xam ne si bassin bi ak niñ ko tabaxee nii ak ni mu montagne nii mënul dékku ndox mi. Kon nag jot na kilifa yi ñu xoolaat baax nan lañ ci taxawaat, ndax soreetul dara, yàggatul fii ay kër lay doon. Te it bokk na ci fi nga xam ne si buñ ko mayee dañ koy daal di dëkke. Kon nag buñ fi dee defaru bassin, war nañ fee def bassin boo xam ne si bu mucc ayib lay doon, pour dara ngir di ëllëg.